Honorable Yungar John.
Ah, honorable. Macha Allah, honorable. Waaw, honorable, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, mes chers.
Sa taxawaay tey buntu kër Ousmane Sonko lañ bëgg a xam lu ko waral.
Waaw, au fait, taxawaayu militant la de première heure, waaye taxawaayu aussi tamit ki nga xam ne ni moom mooy honorable député la, parce que wax dëgg fa Yàlla aussi dañu bokk ci askan wi. Le président Ousmane Sonko mu jël ñu boole ñu ci ñi nga xam ne ni ñooy njabootu Pastef. Ci ni mu ko defee nag aussi tamit mooy ñu désigner ñu en tant que candidat au niveau des élections législatives. Ma nekkoon tête de liste du département de Rufisque. Waaw, donc muy le président du parti, président Ousmane Sonko, jiital ñu ci. Donc tey bu xewlee tey muy bésu anniversaire am, war nañoo ñëw njukkeel ko, ne ko joyeux anniversaire, waaye tamit mën ko wax ni Yàlla na ko Yàlla may wér ak wérle, waaye tamit mën ko wax ni Yàlla na la nga xam ne ni moom la yéene Sénégal aussi ñu yegg fa ak jàmm rek.
Dinaa dugg ak yow ci politique, parce que diggante Ousmane Sonko ak Diomaye fan yi liñ ciy xaw a dégg, noo ko jàngate?
Waa, diggante mag ak rakk moom, defe naa ne ku ciy dugg yow yaa ciy des. Li may faral di wax laay waxaat rek. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jël doomam tuddee ko le président Ousmane Sonko, jëlaat beneen doomam tuddee ko yaayu le président Ousmane Sonko. Le président Ousmane Sonko ba muy indiqué ki nga xam ne looy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme candidat aussi, defe naa ne tàgguwuñu ñun ñëpp, dafa indiqué le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Foofu la tandem Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye fa la jógee. Et ñun nag ñu gëm loolu, moo tax nag ñun jàppuñu ne comme ni ko président de la République waxee ne am na li nga xam ne ni coow moo ci am. Mais dama gis ni wax dëgg fa Yàlla, dama gis ni ay gis-gis la, te ku nekk te da nga am gis-gis, te ñoom ñaar aussi bu ñu toogee danañ xam gis-gis bu gën a leer ñu appliquer ko. Et wax dëgg fa Yàlla, te xam nañu ne ils sont des responsables. Ñun wax dëgg fa Yàlla, Sonko, le président Ousmane Sonko moo ñu yóbbu fa ñu ne, avec aussi l'appui du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne moom moo nekkoon secrétaire général parti bi. Parti bi nag moo yóbbu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tam aussi fa mu ne. Donc Pastef au-delà de tout et au-delà de tout. Lépp lu ñuy def rek dañuy sóor Pastef. Et Pastef nag dañu gëm le tandem Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Donc ci loolu daal may wax ni diggante mag ak rakk la, wax ci lu rafet, jëf ci lu rafet rek la ñu mën.
Kon ñi xaar seen a teqali ko daal bi ba ñu dem toog.
Non, gis nga, kuy xaar le premier ministre ak son président ak le président de la République ñu tàqali ko, defe naa ne di nga xàddi, parce que ñun ak ñoom ba 2050, vision 2050 bu ñuy wax moom la ñuy appliquer, incha Allahu rabbi. Donc keneen ki nga xam ne tu es mal intentionné, nga nekk dans le gouvernement wala nga nekk feneen foo nga xam ne ni da nga bëgg a influer, jàppal ni yaa ngi perdre sa temps. Ñëwal nga bokk ci projet bi, ñu liggéey Sénégal, te liggéey Sénégal moo tax a jóg Pastef. Ñu ngi jéggalu bu baax.
Patriotes yi nekk Rufisque, loo leen di yóbbante?
Waaw, ñooñu nag wax dëgg fa Yàlla, mention spéciale à eux, parce que le département de Rufisque moo ñu yóbbu fa ñu ne, muy département ba nga xam ne ni dafa am, dafa langoog ak 11 communes, mooy 11 communes ñoo ko composé. Bu commune 11 communes yi ñu nekk ci trois arrondissements. Ci arrondissement yooyu aussi ma tànn ci la nga xam ne ni moom mooy l' arrondissement de Rufisque, l' arrondissement de Diamniadio ak l' arrondissement de Sangalkam. Arrondissement de Sangalkam nag man fa laa jógee, muy commune de Tivaouane Peulh, commune de Sangalkam ak commune u Bambilor. Donc muy arrondissement ba nga xam ne ni aussi xam nañ ko ci taarix politique, waaye tamit du ñu bàyyi ñi nga xam ne ni mooy arrondissement de Diamniadio bi nga xam ne ni Sébikotane mu ngi fa, Yène mu ngi fa, Sendou mu ngi fa. Donc ñu gis ni tamit Yène mu ngi fa, Sendou mu ngi fa, waaye Diamniadio dans son ensemble mu ngi fa. Te arrondissement boobu tamit mu am arrondissement, mu doon arrondissement boo xam ne am na taarix ci politique, parce que dañuy taxawal la nga xam ne ni mooy Pastef. Te boo demee ci arrondissement boobu, defe naa ni moom mooy arrondissement bi nga xam ne moo njëkk am maire Pastef, muy arrondissement de Diamniadio, muy le maire de Sébikotane. Bu ñëwee ci arrondissement de Rufisque, mooy Bargny ak les trois Rufisque, nord, est ak ouest. Donc mu doon Ña nga xam ne ni dañu bay waar ci projet bi, parce que bu ñuy nee Pastef, defe naa ni département de Rufisque tax na ñu naan Pastef. Boo xoolee suñu coordonnateur muy Assane Diop, bokk na ci jeunes yi nga xam ne ni ñoo jiitu Pastef. Boo xoolee l'ensemble, mën naa ne des gardes du corps wala ou bien des collaborateurs du président Ousmane Sonko, mën naa ne Rufisque daf si saf sap. Donc pour montrer que ne Rufisque est au cœur de Pastef, Rufisque était au cœur du combat. Donc ñu ngi gërëm waa Rufisque yëpp, di leen sant, di leen wax ni wax dëgg fa Yàlla, projet bu yegsee fee, Rufisque bokk na ci.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf honorable.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Lu waral sa teewaay fii?
Waaw, sama teewaay da di loo xamante ne Sénégal la, comme que Sonko moom Sénégal moo ko jaral lu nekk, kon ñun amuñu fayam. Maanaam lépp loo xamante ne woote nañ ko ngir moom rek, dañ ko war a teewal, ndax moom Sénégal la ko ñor. Toroxal nañ ko fi fu nekk, nu nekk toroxal nañ ko ci réew mi, gis nañ ko, dund nañ ko. Ñun ñu toog fi ñu toog ne pat pataraat, kenn mënu ci dara. Léegi nag ñun liñ ko war a mën a dolli njukkal mooy lépp loo xamante ne ñu ngi ko koy jëmmal ngir jëmmam, te moom lu nekk jar na ko, ndax daf ñoo yee. Moom si jëmmi boppam moo ñu yee, daf ñoo yee, daf ñoo fekkoon ñuy nelaw, mu yee ñu, wan ñu ne carrément ñun nag maanaam dañoo war a xam li ñu yor mooy lan, xam réew mi, xam ban réew la ñu nekk, xam ban réew li réew bi ñu nekk li mu am ak li nga xamante ne amuñu ko. Li nga xamante ne moom la ñu am, tubaab bi di ko jëfandikoo, moom mu ñëw nañu carrément lii tubaab bi mu ngi koy jël di yóbbu, te mu war nañ koo mën a utiliser fii. Xale yi di jël gaal yeeg di def lu nekk ñu dugg ci pour mën a génn réew mi dem uti, te mu nekk fii. Kon ñun ñëpp war nañoo toog jàpp ci réew mi, liggéey ko. Man gaw ma dem tukki bitim réew, aw ma dara, yaakaaruma lenn tout li may xëy di ko fay ko par weer. Lu mu néew, lu mu bëri bëri bëri, man gëm naa ne mën naa ci am lu kawe sama njort. Ñi nekk bitim réew la ñu am, man gëm naa ne mën naa ko am fii, te mu ngi ci réew mi. Sonko nag amuñu fayam, amuñu fayam. Dafa fekkoon sénégalais yi di nelaw, mu yeeñu nañu carrément politiciens yi ñu ngi leen di nax, di lekk seen alal. Merci, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, ki ma jàkkaar lool nag Pastef France la bokk, muy Pastef diaspora. Lu waral sa teewaay tey?
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu kenn ku ci ne sa tur ak sa sant, di tàmbalee suñuy kàddu di wax joyeux anniversaire au président Ousmane Sonko, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ñaanal ko sutura su yaatoo yaatu ak Yàlla dëgëral ko. Waaw, suñu teewaay fii du leen lu dul teew ci bés bi pour delloo njukkal suñu président muy Ousmane Sonko. Ñun ñu ngi bàyyeekoo ba France, bokk ci Pastef 93 Saint-Denis. Suñu coordinateur di le ministre Alioune Sall, biñ ko falee ba léegi ñun gisuñu ko, dégguñu ko, boo ko wooy du la wuyu. Loolu Sonko dafa war a jël ay responsabilités am.
Yaa ngi wax lu doy waar.
Waaw, billaahi, nii la demee. Alioune Sall, le ministre Alioune Sall laay interpellé, di interpellé le président Ousmane Sonko mu jël ay responsabilités, parce que diaspora bi dañoo xeex xeex bi pour ba ñu yegg si fii, moom ak Diomaye. Donc mënuñu xeex xeex bi, ñu tànn kenn ci ñun def ko ministre. Ki ñu tànn tey jii, ku ko woo du la wuyu, Alioune Sall, ku ko bind du la faale. Te projet bi jaay ñu woon lii, rupture la ñu waxoon ci projet bi. Donc bu ñu commencé rupture, wax rupture ci projet bi, ñu yegg si fii, ñu gis yenn démarches yi jaaduwul. Ñu ngi interpellé le président Ousmane Sonko.